Léegi nag woon projet boo xamante ni bii Al Muntaqa laa ko tudde, al mashruux lil Muntaqa laa ko tudde. Waa état bi di ko tànqamlu, ma rus ci lool, ndax ki ma ci tudd aw turam bu dul woon dara itam, waaye du tax ma bàyyi ku tedd ki nag. Boole gi ma boole ñaar ñii mooy suñu projet boobu ñu saytul ko suñu bopp ak murid yépp. Da nga may sa nanga ko xamal ñépp. Waaw, may sa sëy li tax ma wax ko ko, ku ko xam-xam ko ci xasayit ak jànkati xasayit. Waaw, ma bëgg projet boobu maa ko wutal directeur du projet muy Cheikh Gana mi, son adjoint di Hakaza mi. Projet bi seenu projet la ca war ci taxawaay dinañu ko waxtaane bu ma delloo soowu ñu xam ne projet Al Muntaqa ñoo koy financé suñu bopp. Yaakaaruñu ci Macky nii Idrissa nii Demba nii Jogoy. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Weccet nag du ko financé, 73 milliards moo koy financé te day am li kulli shay'in ajal. Am na beneen ndax xadd fakka kabla moo xew boobu 287 milliards moo koy financé ca kanam. Ma ne wóor na Ahmadul Xadim bu ñu continuer ne dañuy tànqam lu projet yooyu 15 weer bu ñu ko fi amaatee ñu xam ne kenn du ko tedd ki ku dul ko tedd ki. Ma ne yërëm nañ leen lool, surtout ñoom ñaar ñooñu. Dama ne leen woon sax, dama ne woon damay fexe ak njàmbaar ba duma leen tudd, waaye mënuma ko. Mu di Macky ak Idi, mënuma leen a ñàkk bañ a tudd. Idi fii la juddoo, doon fi lim fi doon Cees, def fi lim fi def, mënuma ko ñàkk bañ a tudd. Macky ma am fu ma jaar ak moom, ku ci ne dafa am fu ma jaar ak yow. Waaye seen tànkam lu gii ci samay mbir ay ree dama ciy jàpp, dañoo comprendre moo tax duma leen reprocher dara. Li ci kanam rawuti bët. Retrouvaille bi salué naa ko lool, waaye nag bu mu yem ci ñoom ak seen intérêt, nañu xool l'intérêt du peuple sénégalais. Jàmm laa leen yéene, moom lañ ma yéene, waaye soppi dëgg dëgg soppi dafa jot. Waxuñu rek ñoom ci seen biir, waxu rek ñoom ci seen biir, déedéet. Soppi dëgg dëgg soppe dafa jot. Lan mooy dëgg dëgg soppi? Mooy fu dëgg ne koŋ-koŋ entré, loolu mooy dëgg soppi. Bu dëgg fëggee buntu ubbil ko, dëgg la fële ko faraq bu njëkk.